Di nuyu waa Géejawaay, di nuyu waa Yëmbal, route de Boune bi. Waaw, di nuyu waa Bosco Sow su may jàngee bëre, maa ngi nuyu ñëpp. Yeah.
Ah, di nuyu nag champion bi nga xam te ne tey moom moo ñu fekk, nekk suma rakk, nekk suma xarit, nekk suñu dëkkaale, muy Bib Diop, champion boo xam te ne macha Allah, borom 6 combats 6 victoire, di ko ñaanal Yàlla mu yokk. Boy Waalo ak koor gi.
Waaw, Boy Waalo ak koor gi, ah, di woor rek kon nu ko gars yi di defee. Waaw, koor moom xam nga, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suumu tasixu, woor lay ngeen wér. Waaw, te ñun ñoo ngi woor, ñoo ngi wér, gisuñu benn jàngoro suñu yaram. Kon dañ koy continuer rek incha Allah. Kon nuñ ko commencé si bisimilahi rahmaani rahim, di ñaan Yàlla ñu terminer ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Aha, dañuy see yar quoi, oui.
Ñu gis ni macha Allah, comme yéen comme ni ma koy waxee rek, chaque koor dañuy gis da ngeen def ay ndogu. Ndogu bu budget la ak bi mooy ñaata année ngay def?
Waaw, ndogu bi tamit xam nga, ndax nit ki tamit woor ba ngoon nga dem ko jox ko benn tàndarma rek, loolu bu la xam ban yiw moo si nekk. Waaw, te tamit xam nga nit ki mun na génn guddee ñëw ak yooyu noonu. Ñun chaque année dañ ko daan def, waaye ñu ngi koy soogay def woo presse, te mosuñu woo presse ndax daanul tombé ñu am combat. Waaye ren Yàlla daa dogal ñu am combat mu jegee koor gi, ñu def ko woo presse. Loolu kese moo ñu si kii, waaye daan nañ ko def chaque instant. Non, budget bi tamit góor jàpp si góor ba góor egg fu mu jëm rek, ndax lii ngay gis nii suñu waxee Boy Waalo lu mu si def bëriwul. Waaw, ndax ay nit a si jàpp. Waaw, ndax tey jii nii ñi si jàpp bëri na lool. Waaw, ku mel ne Omar Sow bu may woo may yëm këram, di ko nuyu au passage. Waaw, ministre conseil boo xam ni heure boo ko woowee téléphone jot ko, si Omar Sow laa gis, yombul quoi. Waaw, bu may woo këram moto, waaye bu may ñëw oto laa indi. Waaw, kon nga xam ni jàpp na si bu baax a baax. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen, ku mel ni ñoom Jaw Fara, ku mel ni ñoom Grand V dem, ñoom Moussa Boy Kolobane, waa fi ak gétt gi no stress, waa naataange, xam nga, waa Grimage Baye Fall, ñëpp ñëw jàpp si, waa goon gi, waa marché tamit, xam nga, ñëpp ñëw, ku nekk indi loo am rek ñu def ko. Ak sama traiteur bi Fatou Gueye, xam nga, ak sama jigéen ñi ñëpp ñëw jàpp si. Kon du Boy Waalo kese moo ko def, Boy Waalo moo nekk si kanam rek, waaye am na ñu nekk si ginnaawam. Noonu la demee ak Ousmane borom fuur bi. Waaw, ni ma loo soxla si mburu rek kaay jël. Kon xam nga loolu yombul. Waaw, loolu la quoi, moo tax affaire bi yemb nii.
Di leen nuyu au passage, muy Blende seex bi ak ki nga xam te ne moom Moussa. Mais tamit dañuy ñëw ci li nga xam te ne moom mooy sa combat ak Dame Junior. Ñu gis ni Boy Waalo tey boo ñu doon fàttali sa palmarès, ñaata combat nga def?
Waaw, Boy Waalo lu mu def si combat bëriwul, ndax exemple tey jii am naa huit combats, cinq victoire, am naa trois défaites. Waaw, am naa huit combats. Waaw, damaa teg la ñaari défaite, ndax damaa bëri sama premier combat daan, deuxième combat ma daan, mu ñëw teg la quatre victoire, ma ñëw Boy Sibi daan ma, Karbala daan ma. Waaw, loolu moo tax ñu taxawaat boobu ba léegi mooy loolu, mais am naa lu ma fi jot a wane quoi.
Ñu gis ni tey pour yow say combat boo xam te ne tey boo toogaatee di nga xam ne erreur bi moo tax.
Waaw, sama combat yi ma perte yëpp, erreur yi ma def xam naa ko, te incha Allahu rabi mu ñëwee si compte Dame Junior dinaa ko rectifié wu, ndax man heure bu ñu ma waxee diw moo la mun, ñooñu ñëpp dama leen daan. Bour Sine nu mu toll toll nañ Tafatine, ma xeex ak moom yóbbu ko Lésir Bour Sine 2, xam nga, ma jàpp tamit caatu bawol mais daan ko, mu ñëw, xam nga, mu dugg suñu secteur, am na mu fi def, man ko fii lay yem, te incha Allah rabbi foofu la yemoon quoi. Ku mel ni Medoune Khoule, ku mel ni Abou Thialember, maa ngi koy nuyoo passage, léegi promoteur la, maa génnee làmb ji, xam nga, ñu bëree ñu daani ma daan leen si manière yooyu. Moo ñëwee contre Kalbara ak Boy Sibi, xam nga, fougue de jeunesse, mbooloo bi yokk, xam nga, gars yi ne affaire bi yow la, affaire yooyu noonu, xam nga, nga dem yàq sa combat, say erreur yu ndaw. Waaw, instant dañuy ñëwaat pour rectifier wu. Waaw, si combat bi ñu jëm incha Allah dañu ubbi seen bët xool.
Xam nga mbër?
Waaw, xam naa ko, xam naa ko si làmb nii rek. Waaw.
Mbër bi nga jël diisu?
Non, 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 Bib Diop ko gën a diis. Ah, ku Bib Diop gën a diis moom mooy loolu.
Da ngay contact ak moom?
Non, Bib Diop mooy loolu, contact guñ sax, leneen la ñuy def, damay sol xam-xam. Waaw.
Ñu gis ni booy bi ñu ko dégg nag naan ko xam nga ba xam nga Boy Waalo mu ne soxla wulaa xam, mais le jour ji dina def lu métti loo xamante nii rek boo déggatee mbër bi rek da ngay daw.
Waaw, lu metti daam bu bëggee sax ñu dem ba biir këram ñu bëre fa. Combat bi toll na ma foo xam ni bu ñëwul ma fekk si biir këram ñu bëre. Billaahi, bu ñëwul ma fekk si biir këram ñu bëre, ma daan ko ñibbisi.
Moo xam nga ay forum.
Non, ñun nag duñ bëree noonu quoi. Waaw, ñun lu ñu yor nag la ñuy ñëw appliquer mu jeex quoi. Lépp ñoo ngi lépp quoi, ndax ku la dàq daan rek kooku moo dàq bëri, te ñun dañoo mën daan. Yeah.
Bu la wooyee ci xeex?
Xeex ñun nuñ bàyyi.
La wee ci xeex fas pare nga.
Fatima, Boy Waalo musul xeex ñàkk combat am. Waaw, Boy Waalo musul xeex ñàkk combat. Waaw, kàccoor bi ngay waxal de.
Nee na boo xeexee mu daan la, nga bëre mu xeex. Nee na yow moo la dàq lépp.
Waaw, maa ngi koy bàyyi lépp. Waaw, moo ma dàq lépp, waaye le jour si daan la ñuy wax de, te Boy Waalo moo ko dàq daan.
Nga koy bàyyi tamit mu diriger.
Waaw, lépp laay bàyyi man, ndam rek lañ ma laaj. Ñii ndam lañ ma toofee quoi, ndam rek. Ñoom nee ma naa indi benn point bi rek, ñoom après mooy loolu. Waaw, naa indi benn point rek. Yee.
Est-ce que mën nañoo xaar ci combat bi Waalo niwlu?
Waaw, ndax ba ma xoolee nii rek, xam nga xam ne Boy Waalo newul, ndax tamit xam nga, waaw, am na nuñ fi nekkee woon, xam nga, ñu xam ne li baaxul, xam nga tamit entraînement yi tamit changé waat nañ si lu bëre. Waaw, instant yi daal progressé nañ si lépp. Waaw, bu ñëwee le jour ji, le 28, incha Allah, di nga xam ne Boy Waalo màgg na, incha Allah.
Boy Waalo day fooyee bëre.
Boy Waalo day fooy bëre, fii la juddoo, fii ma dëkk nii.
Non, nee ñi ngay maye dafa bari.
Waaw, damay maye, dëgg la, dëgg la, ndax xam nga tamit soo xoolee suñuy entraînement ak suñuy bëre, ñun xeetu bëre bu nee rek am na bés ko sow. Waaw, loolu moo tax xam nga yenn saa yi day ñëw ba biir làmb, xam nga, di juum quoi. Waaw, nga xam ni doo juum, instant yi dañuy rectifié wu, ndax boo bëree ba léegi ñu ngi may contacter, may xaar. Waaw, lu bëri la ñoon defaraat si man. Kon instant yi Yàlla noppi na. Di ko ñaanal wér rek, te di ko wax tamit mu entraîné. Waaw, mu entraîné bu baax. Wallaay, damaa bëgg mu entraîné bu baax. La laa bañ Boy Waalo simeeku ñu Boy Waalo moo ko mun. Wallahi, bëgguma loolu si làmb ji. Billaahi, damaa bëgg mu entraînement ba wow kongu. Fan moom damay waaj de combat bi, damay waaj de. Waaw, bu ma ñëwee. Non, combat bi damay waaj. Waaw, te dinaa waaj bu baax. Wallahi.
Duñ pare te laajuñu la Jackson ak ki nga xamante ni moom mooy Sokh. Soog a am combat, moom la àdduna bi yëpp wax nag, Jackson Sokh.
Waaw, Jackson Sokh du ma si wax tamit lu bëre quoi, ndax comme ñàkk jariñ Sokh, ñàkk jariñ Jackson, dama see wax lu bëre vraiment, ba sama doom nday bii sax doon na ko classe, ndax ñun caaro yëmba lañ dëkk tamit, xam nga. Waaw, tamit xam nga tamit lamb tamit bu jeexee jeex na. Waaw, di ñaanal tamit Jackson, Yàlla may ko ndam. Ñàkk jariñ suñu grand la. Waaw, am na ñoo xam dañ ma si mere ba nii, mais loolu jaru ko. Lamb la woon, ñàkk gis naa ko open press vidéo, man ko ñàkk, maa ngi jégalu, mun ma sama rakk nga, loolu du man lamb laay dund, jeex na.
Ñàkk nit ku baax
nga. Waaw, loolu la demee kon nag.
Nee na boo amee soxna sax man la may premier.
Waaw, noonu la demee. Jackson ñu ngi koy ñaanal ndam si kaw ñàkk ja, si kaw Sokh. Waaw, Sokh tamit benn baat bu ndaw laa ngay wax: bëgg bëre bëre, bañ bëre bëre.
Mais yéen a soog am combat dafa diis.
Non, Jackson dem na waaji. Dem na waaji. Dem na waaji.
Ah non, dem na waaji.
Waaw, dëgg.
Xam ngeen kii am daa diis.
Non, Jackson daan na fi ko ne.
Mais modèle bii mënoo musoo leen ko.
Non, Jackson ba muy bëree sang nu mu ko ëppee woon, Sokh ëppee wu ko noonu comme nii. Ba muy bëree Tigre, ni ko Tigre ëppee woon, Sokh ëppee wu ko nii. Kon ñaar yooyu rek laay joxe si misaal quoi.
Waa ji ko dafa bari.
Non, loolu du dara si làmb, loolu du dara si làmb. Jackson.
Sokh dugg Sokh.
Tey ko du ko jaaxal de.
Ngeen la.
Fan bu ma dugal si loolu quoi.
Ngeen tay ko du ko jaaxal. Loo ngeen tay ko du ko jaaxal.
Waaw, noonu la demee.
Ngeen tay ko du ko jaaxal.
Billaahi.
Daa mel ni yow virus kii Sokh bi da laa lii la lay bañ a kii.
Non, Sokh mooy loolu.
Da laay Sokh da laa jàpp.
Non, combat xam nga ñëw moo tax bëgg ñu si wax lu bëre. Waaw, gisoo mbër bi mu wax benn yoon. Mbër bi waxu si de. Jackson gisoo mu wax si benn Waaw, contrat bi daal.
Mbër bi kay wax na bañ a wax. Non, Sokh Nekku ni Sokh Du ñàkk, Sokh du ñàkk de.
signé nañ ko. Yàlla baax na. Waaw, kooku mooy góor gu si ruq bi de. Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, tamit di sant ñi fi toog ñëpp, assistance bi. Waaw, di sant bu baax, ndax ñii nii bu ma leen amoon dama leen wuti. Waaw, ndax xam nga li yombul, mbër bu teg la ñaari defet, te incha Allah bu muy ñëw dina lu ma daan indi lu ko raw laa indi incha Allah. Ndax boo gisee tamit nga teg la ñaari defet, sa kase yokk, ñu yóbbu la spécial, kon nekk loo xam ni waru nekk loo xam ne dañ koy caaxaane. Waaw, di sant ñëpp ñoo xam ne ñëw nañ fi. Waaw, di sant Omar Sow bu baax a baax, Fatma maa ngi koy sant bu baax. Aussi maa ngi lay woo si bis bi, Grand Matar Ndiaye, maa ngi leen woo si bis bi, ngeen ñëw jàpp si. Waaw, deux blocs rek laa ko laaj, bëriwul. Waaw, moom laa mu jàpp si deux blocs. Ku mel ne Grand VDM, Séeri Fama borom miko baayu Baye Saliou, Maa ngi koy woo si bis bi. Di woo waa gaale bi yëpp, ñoom Penda, ñoom Ibu, xam nga, ak grand Ahmed, maa ngi leen woo si bis bi, xam nga, ndax bis lañ jëm quoi. Waaw, di woo sama grand Ba Fall Pire, maa ngi koy woo. Waaw, di woo Cheikh Tidiane Youm pour mu jàpp si. Waaw, di woo Seydou Diallo tamit, coordonnateur Yëmbal Siddi, xam nga, di woo képp koo xam ne mu ngi jàppale Boy Waalo. Waaw, di woo waa mafia kon gi, waa no SRS. Waaw, no SRS, combat bi seen combat la. Waaw, damaa bëgg gi ak waa Grimage, xam nga, Baye Fall yi. Waaw, waaye combat bi am ñu mu ko tuddee nag. Waaw, ku mel ne Nenza Bouté, moom laa tuddee combat bi pour mu ñëw jàpp si, xam nga, ak mafia Jakarta bi, ñuy dawal Jakarta yi, maa ngi leen woo. Ku mel ne Fatou Gueye, sama traiteur bi, lépp lu may lekk rek, xam nga, depuis combat ba mu taxawee ba léegi moom moo koy togg, xam nga, ñu ngi koy woo si bis bi. Di woo Moussa Boy Colobane, di ko woo, di ko ñaan mu jàpp si tamit kon nu mu si daan jàppee, ndax combat bi nekk na combat moom dañ kaa soxla lool lool, xam nga. Di woo Jaw Fara, di woo sama waa Gàlle ñu jàpp si. Di sant tamit, xam nga, seex yi, ndax sa combat ñu ngi fiy ñëw di si jàpp bu baax. Seex yi, xam nga, waa Géejawaay, waa Gàlle bi yëpp. Di woo waa Ikir Géejawaay mbooloo ñëw jàpp si tamit, ndax ñoom maa ñoom xamante nañ quoi. Waaw, di woo Moussa, sama coach, Moussa Sey rakku Jackson, sama coach la. Waaw, sama coach la.
Moussa, maa ngi ko dégg muy jàppante ko luy métti.
Non, Moussa sama coach la, man xam naa la ma wax. Moussa sama coach la. Fatma, di woo samay xaritu xale, samay xaritu xale, Moussa, Fatma, man ñooñu laa àndal ba léegi. Waaw, ñoo ngi ànd ba léegi. Su ma depuis États-Unis, ah, mu ngi fi sànq indi na participation si ndogu li, xam nga, ñoom tonton Issa Laye, ñoom Ngom, ñoom Malick, ñoom Bira, xam nga, di leen woo waa garage bi, ñoom Tafa, ñoom Taala, di leen woo ñoom ñëpp, ak sama grand frère yoo xam ne ñoo fi indi lamb fii bi, mel ni ñoom bébé am, ñoom Paul, sama xarit, sama rak. Waaw, maa ngi koy woo. Waaw, di wax tamit Yàlla na ko Yàlla may ndam si ko góose, ñu ngi koy ñaanal ndam lu wér, xam nga, suñ biir xol lañ ko tibbee. Di woo tamit ñoom bu Njaay. Waaw, di ñaanal xëmm si tamit, Yàlla yëkkati ko, dafa xaw a tawat. Waaw, di leen woo ñoom ñëpp si bis bi. Di sant Ousmane, Ousmane mooy borom fuur bi. Waaw, di jégalu tamit waa koñ bi. Di woo mafia naataange bi, Usu Bib Diop, Usu bul dof, mafia Bib Diop bi, ah. Waa ñoom bas. Waaw, combat bi seen combat la. Waaw, non, combat bi dañ kaa soxla. Combat bi ñu si defoon 1 milliard, ñun ndam moo ñu gënal loolu noonu, xam nga. Kon il faut ñu woote Fatma. Waaw, di wax gars yi nañ ñëw jàppale ma si ticket, jàppale ma si oto yi. Di woo waalo waalo yi, fu waalo waalo nekk rek. Waaw, di woo Papa Am, Papa Am, combat bi nee na combat am la. Waaw, di ko woo, di woo Xalifa Tës. Waaw, di woo solo paari mag yi ak yu ndaw yi, ak kàccoor yi mag yi ak yu ndaw yi. Waaw, di woo waa Jamay keeg ñëpp, xam nga, di woo sama jigéen yi, les Amazones Boy Waalo. Waaw, ndax loolu mosu ko am, xam nga, combat bi ñoom ñu volonté wu, xam nga, di taxawal ma lool noonu. Kon dañuy sant Yàlla bu baax. Waaw, di sant ñu ne woon si café gi, ñoom Omar si, ñoom di woo Omar si, di ko woo si, xam nga, di woo Omar si bu baax a baax, di woo ñoom Omar Gise, ah, ñoom Moussa Ndiaye Tailleur, xam nga, di woo waa koñ bi ñu jàppale ma, ñoom Aliou Ndiaw sama mag, ñu ngi siy sonn bu baax. Manda Faye depuis Cambérène, ñu ngi koy woo Momet. Képp koo xam ne mu ngi jàppale Boy Waalo rek. Waaw, dépôt Diaw et frère ak famille maam, waa kër maam Ndeye Ñang, famille Waly Diaw, Papa Ñanku, Papa Ñanku, ñu ngi lay woo. Ñu ngi woo waa Yëmbal Noor tamit, ku mel ni Baye Mor, Baye Mor Diop, mais yow ñëwal jàppale ma si ticket yi, xam nga. Di woo képp kuy Moustarchid ak Moustarchida ak élément borom daaru yi nekk fii si biir Yëmbal, Sam-Sam 1 ba 3, waa marché Sicap Mbao tamit maa ngi leen di woo. Waaw, di woo, di sant tamit sama benn grand baylaat, dafa jógee ba Europe ñëw fii di ma fayal salle bu mag ba Trois Fitness, may entraîné, xam nga, ñoom Boy Pire, ñoom Petit Ñaa, ñoom Rëm, ñoom Max Mbargane sama mag. Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax. Di woo képp koo xam ni yaa ngi si Boy Waalo rek, ndax kulim du matal Fatma. Waaw, di sant waa koñ bi yëpp. Waaw, di sant saali xiine ak saali xaar yeeg ñëpp. Di sant sama jigéen yi, ñoom Fatou Mbaye, ñoom Abi Diaw, xam nga, ñoom dégg waa kër, maa leen woo, sama njaago yi tamit, waa atelier Moustapha, xam nga, waa kaaru guddi gi.
Waaw, non, SRS nag, xam nga damaa bëgg ñu yot gars yi quoi si combat bi, ñu yot gars yi. Waa Kirama, Kirama FC, waa Kirama, waa Espagne tamit ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Waaw, waa mafia Kirikou bi ah. Waaw, di ñaanal tamit suñu xarit Pape Seras, Yàlla may ko ndam. Waaw, Mor Baye Karim, waaw, waxala Baye Karim mu jox ñu bideel bi ah, mu jaam si combat bi incha Allah. Waaw, Baba, Baba, Baba borom glace bi, Baba ñu ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, Madari, waa Fanay ñu ngi leen woo, waa Fanay jiiri, waa Fanay ñu ngi leen woo bu baax. Youssou Ndongo, combat bi sa combat la. Di wax sama mbokk waa Nimzaat yi nag, képp ku dem Nimzaat maa ngi lay tàllal loxo bi Diop, boo demee Nimzaat ñaanal ma bu baax a baax, soxla naa ñaani ah. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jaañ borom daaru ah, sant naa ñëpp. Waaw, Ngunda asiko yi pendant jours et après. Waaw, après ma jox la avance bi, xam nga. Waaw, mafia goon bi. Waaw, noonu la demee ah.
Aca mbër, kontaan nañ.
Waaw, maa la gën a kontaan, di la sant bu baax, ndax tamit li yombul. Waaw, déplacement bi xam nga sonal naa la trop, maa ngi jégalu de. Waaw tamit, waaw, billaahi, yow dañoo bokk loo xam mu ñu ko séddoo, muy Serigne Moustapha, xam nga. Waaw tamit di sant Matu, suñu jigéen bu baax la. Waaw, Idi tamit amuñu fayam, Idi bu xees. Waaw, di sant tamit sa caméraman, di la ñaanal tamit seen site bi, xam nga, mu dem ba egg fenn au niveau. Waaw, fi ngeen toll nii ren, bu ëllëgee ngeen toll fu ko raw. Waaw, ndax loolu tamit kii la, sant la, ndax nit ku ne rek da ngay sant, da ngay ñaan Yàlla jikko boo dox ren rek, bu ëllëgee nga dox bu ko raw. Kon tamit loolu sant Yàlla bu baax la. Yee, noonu la demee. Bas Jaw, mafia bi yaa ko jiite, ñu ngi la siy woo bu baax. Waaw, ñoom Pablo, ñoom Fallou ah ak Vandam.